Ñun ñi nga xam ne ñoo jur xale yi ci góor ak ci jigéen, dañoo dajaloo woon rek ni boo ñëwee ñu jaale la, wax la ñetti yóbbante yoo xamante ne nii moom lañ la bëgg a yóbbante. Bi ci jiitu, ginnaaw bi dogalu Yàlla amee, xale yi dellu ci suñu borom, ñu ni dañoo bëgg a xam sababu li yóbbu gone yi lu mu doon, ña nga xamante ni nii ñoo fa nekkoon bi xale yi di dellu ci seen borom, fan lañu nekkoon. Bi loolu weesoo, ñu ni laaj bi ci toppaat mooy ndax ñun ñi toog di xaar 3 fan boobaak léegi, man Ngaye Mékhé laa jóge, am nañu jóge Pekes, am nañu jóge faneen ak faneen, bis bu ne ñu ñëw ci hôpital bi di laaj kañ lañ ñu jox loolu noonu ñu mën leen a jébbal seen borom. Bu dee loo xam ni melokaan ba mel na noo xamante ne mënuñu caa jot, kañ lañ ñuy booleeg service bu ñu àndal, ñu dem ba fañ leen mën a denc, ñu denc leen ba bu ëllëgee bu seeni mag, seeni rakk juddoo, seeni mag màgg, ñu ne leen seen frère moo tëdd fii. Dina wàññi lu bari ci lu nekk ci ñun, ndax buñ leen gisul dañ dul xam fan lañ leen di yóbbu. Moo tax ñu doon sàkk loolu, te ci yow rek lañ ko mën a sàkkoo, ndax yaa ñu bokk yëlif ñun ñëpp. Ba ko ñetteel nag mooy leer na ci suñu bopp, ndax bi ñëwee ci hôpital bi, biñ ko laajee tontu nañu ci, dañ ni ana suñu gone yi leen andiloon, ñu ne ñu ñëpp faatu nañu. Looloo neex suñu borom, noonu la ko namee woon. Kon nag ñaari question yooyu ci des, nga xam ne yaay suñu papa ñun ñëpp, moom lañ la posé, bëgg ñu liggéeyal ñu ci ba wax ñu lii dal suñu doom yi lan moo ko sabab, ñi leen waroon a taxawee ba lii du am fan la ñu nekkoon, ak kañ lañ ñu leen di jébbal bañ mën a dem def ci ñoom liggéey bu mujj bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di masaw ñëpp nag. Waaw, di jëlaat njàll di ko teg ci loxo waajur yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Am nañ seet suñu benn mbokk taalibe boo xamante ni moom it moo ci gën a mitile ci tiis wi, ndax tiis wi miti na, waaye moo ci gën a mitile, ndax moom soxnaam da cee wàññeeku ci bi muy am bébé. Soxnaam da cee wàññeeku, dafa def césarienne ci guddi gi, mu def malaise daal di ci wàññiku. Xale bi nekk prématuré, am 7 weer, ñu téye woon ko, mu ci am yaakaar, suñu borom ñëw dogal lii. Mu defoon 7 ans de mariage, lii mooy première goosam, mu doon ci am yaakaar, Yàlla dogal lii moo nekk nii. Donc ñun ñëpp dañu fàtte suñu métit ndax bosam muy lu tiis di lu métti lool, waaye nag ñun ñëpp ay jullit lañu, dañuy xam ni Yàlla bu soxlaa lam la abaloon da koy récupéré waat. Yal nañu Yàlla may leneen, ndax am na leneen lu gën lim ñu joxoon, yal nañ ci joxaat ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.